Mbokk yi, xibaar bu neex bi mooy li nga xam ne moom la nguur gi jot ci ay nit yoo xam ne dañoo bëgg a ñëw investir Sénégal te ñëwoon ca forum ba. Biñ ko xaymaa, toll na ci 13 000 milliards yoo xam ne investissement la, ay investisseurs ñëw pour bëgg ko dugal Sénégal. Lii nag nouvelle la boo xam ne jàpp naa ne réponse la pour FMI, ndax dañuy taxaw ne FMI de, bu fekkee ne nanguwul signé ak yow programme, bailleurs yi du ñu am confiance pour investir. Jàpp naa ne lii réponse la, parce que li ñu nattoon ne moom la ñu xayma, maanaam li nguur gi xayma woon ci investissement ne moom la mënoon jële ci forum bi, dañ ko dépassé. Parce que nag 10 000 milliards la ñu prévoiroon ne mën nañ ko am ci investissement, ñoo am 13 000 milliards. Kon les bailleurs wala les investisseurs ont confiance au Sénégal, maanaam am nañu confiance ci gouvernement bu bees bi. Mu nekk nouvelle boo xam ne nag du neex benn kuluna, moo tax il faut que ñu yëgal leen ko. Forum bi daal dajale na ay investisseurs yoo xam ne pare nañ pour investir Sénégal lu toll ci 13 000 milliards. Ñuy ñaan Yàlla nag liy sotti, ndax bu sottee njëriñal Sénégal la, muy forum Invest Sénégal gi. Kon na si ñëpp ñaan. Confiance la bailleurs yi am, maanaam investisseurs yi ci Sénégal. Mu nekk une réponse nag au FMI. Man lii laa gëm. Ma ñëw nag di wax ci compteur Woyofal yi. Temps yi yëpp damay dégg gars yi naan courant bi dafa cher, courant bi dafa yokk, Senelec yaa ngi ñu rey. Man nag duma avocat wu Senelec, moo ko pour mu leer, waaye dama seetlu ne jamonoy sedd, dama seetlu woon Sénégalais yu bari, TikTok bi sax laa ko gën a seetlu, dañoo génn ne courant wàññeeku na, parce que liñ daan jënd ci kilowatt, maanaam dañ daan jënd kilowatt 10 000 francs, daf leen daan durer semaine, alors que par le passé daa woon demee noonu. Ñu ne courant daa yokk, daa wàññeeku. Senelec ci jamono yooyu dafa génnoon daal ne courant waay musul wàññeeku. Li nga xam ne moo wàññeeku mooy seen consommation. Ku ne xam ne ne jamonoy tàngoor nit ñi dañuy taal ventilateur lu ci bëri ak climatiseur ak yeneen ak yeneen yi nga xam ne mooy mën a permettre ñu am fraîcheur. La consommation grimpe. Léegi nag ñu bëri dañoo seetlu ne dañ daan jënd léegi dafa wàññeeku. May wax nag ne Senelec, dama leen di dégg souvent ñuy wax, du ma seen avocat, pour muy leer, ñu ne am na niveau de consommation boo xam ne boo ci duggee da ngay dem ci beneen tranche bi, maanaam tranche 2 lañ koy wax xawma, commercial bi. Su boobaa li ngay jënd si Woyofal, première tranche bi ci ngay ëppee nombre de kilowatts que deuxième tranche bi. Kilowatt yi day néew parce que da nga dugg ci beneen tranche. Kon jàpp naa ne li am du courant dafa yokku de, li am mooy consommation yay yokku. Consommation yi bu yokkoo nag, li ngay jëndee courant léegi day gën a cher. Loolu nag jàpp naa ne Senelec moo ci war a communiquer, parce que duma seen avocat. May wax nag ne gouvernement bi yitte la ko def. Li tax ma ne yitte la ko def mooy yow ay jamono doon ngeen dégg ñu naan leen de gaz to power. Gaz to power nag, ñi xamul terme boobu, c'est un terme anglais qui signifie dañuy jëlee gaz bi nga xam ne moom ngeen di dégg ñu ne Yaakaar Teranga, mooy gaz yi nekk foofu la ñuy jëlee ci plateforme ya ñu nekk, jaaral leen ci ay rigole, muy canal pipeline, yóbbu leen ba ci centralu Senelec yi, ñu alimenté leen. Su ko defee njëgu courant day wàññeeku, parce que combustible yi ñuy utiliser ci centrale yi, su ma juumul, dañ koy importer. Moo tax nag ça dépend du prix du marché. Courant bi, seeraay bi day dépendre ci prix du marché bi, parce que dañ koy importer, maanaam dañ koy jéggaani. Donc gaz to power boobu, État du Sénégal ci loi de finance bi wax nañ ne investir nañ ci ay milliards, marché ba sax ab Sénégalais ko gagné. Léegi nag bu loolu noppee ba rigole yi mën a jël gaz bi yóbbu ko ba ci centrale yi, su boobaa courant day wàññeeku, mooy le gaz to power bi ngeen di dégg. Ci moment boobu la courant mën a wàññeeku. Donc courant dina wàññeeku su construction boobu paree, rigole yi war a yóbbu courant bi, acheminé ko. Loolu tamit dafay baax Sénégalais yi xam ko. May bamtuwaat nag ne man duma agent Senelec, duma avocat wu Senelec, waaye nag damay bañ manipulation am rek, moo ñu ciy profité naan nguur gi askan wi la ñuy taxé ci courant bi pour am lu nekk ci kees yi. Dama koy dégg te loolu demewul noonu. Kon dafay baax ñuy waxtaan ak Sénégalais yi ci lu jëm ci loolu. Donc sama gars yi, lii laa bëggoon waxtaan ak yéen, ngeen xamee ko noonu. Je vous remercie.